Ci yorin wu nekk tege ci yoon. Yoon wi ci rajo Futurs Médias, alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye. Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis junne ci waxtu wi. Ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Am mbégte àndaat ak président Alioune Tine, moo jiite Africa Jom Center. Sëñ Tine, ñu ngi lay ziar, rafetlu bu baax teewaay gi.
Ah, jërëjëf, maa ngi lay nuyu, El Hadj.
Jërëjëf.
Te di nuyu patron bi Youssou Ndour. Et puis di ñaan jàmm fii.
Amiin yaa rabbi.
Ak jàmm ci réew mi.
Amiin, amiin, Yàlla na ko Yàlla defal yow it, yaag sa njaboot.
Amiin yaa rabbi.
Alioune Tine, bi ñu la doon laaj situation droit de l'homme Sénégal de façon générale, lan ngay wax tey jii?
Waaw, situation droit de l'homme Sénégal nag doy na waar. Doy na waar, doy na waar, ndax li ñu am daal ci ay nit yi nga xam ne tëj nañ leen, te ñuy dox ci mbiru politique, wala ñu nekk ci mbiru àq ak yelleefu doomu aadama, wala ñoo xam ni tamit ñu ngi ay journaliste lañ, wala ñi nga xam ni sax te ci diine la ñu ne, xaw naa bari. Waaw, ëpp na, ëpp na sax, bariwul luñ koy gis, ndax loolu mooy won ni rek suñu situation politique bi ci at yi bari na tension. Bari na tension. Suñu démocratie tamit, démocratie day am tension. Waaw, mook tension sax ñooy ànd.
Dëgg la.
Waaw, mooy tension ñooy ànd, bari na tension. Et puis it, bon, ci manifestation yi tamit gis nañu ay violence yu bëri yoo xam ne dëgg dëgg dafa tumurànke woon, wala gëj nañ koo gis, wala musuñ koo gis, lakk yeeg, lakk kër yeeg yooyu, ak ñi ñu rey tamit faat seen bakkan. Yooyu yëpp dafa wane ni rek que culture ak yelleefu doomu aadama war nañ ko gën a wasaare. Wasaare ko ci ñi nga xam ne ñoo ne ci nguur gi. Wasaare ko ci ñi nga xam ne ñoo ne ci opposition bi. Wasaare ko bu baax aussi ci askan bi. Parce que Sénégal dafa am xar kanam. Waaw, xar kanam boo xam ne dëgg dëgg muy ci Afrique.
Bu taaru.
Bu taaru. Waaw, te ku ko yor rek da ngay taaru.
Dëgg la.
Léeg-léeg dañuy foog ne yow kii bi ko yor yaa taaru, waaye réew mi moo taaru taaral la. Te loolu nag, képp koo xam ne yaa ngi réew mi, loolu da nga ci bàyyi xel bu baax.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Ci wàllu droit de l'homme, Alioune Tine, parfois on a l'impression que parallélisme, maanaam ànd gi war a ànd diggante droit nit ki waaye devoir am, duñ koy faral di nemmeeku. Nit ñi tàmbali ci man mi wax, gaaw nañ lool ci sàkk suñu droit, mais suñu wareef dañ koy fàtte ginnaaw. Yéen tamit, dans vos combats, c'est vrai que da ngeen di xeex pour sàmmal nit ki ak xam, waaye dinay baax léeg-léeg ñu fàttali nit ñi seen wareef.
Lu bu baax a baax, maanaam li ñuy wax instruction civique, dañ ko war a delloo si sax. Delloo si sax ci école yi. Ñuy wax ñu nit ki, ñu wax ko lan mooy citoyen d'abord. Yow citoyen nga. Lan mooy sa àq, lan mooy sa yelleef, mais lan la réew mi di xaar ci yow. Waaw, ak na nga war a doxalee ak na nga war, lu am solo la. Am na solo lool, parce que boo xoolee dëgg-dëgg, nga dugg ci administration, wala nga dem ci banque yi, wala nga dem fii ak fii, di nga gis ni Sénégalais yi souvent seen comportement dafay xaw a doy waar.
Dëgg la.
Boo génnee sax bitim réew, nga gis leen ni ñuy doxale ak nit ñi ni ñuy defee, da ngay day xaw a doy waar.
Dëgg la.
Kon loolu yëpp, li ñuy wax culture. Culture, parce que boo demee jël Suisse yi, dañ la naan yow même boo sànnee cigarette wala nga sànni saleté, kenn ci ginnaaw da koy for. Maanaam formation boobu moo am. Boo jëlee aussi Américains yi, dañ leen di sol bu baax. Ñuy xam lan mooy patriotisme.
Dëgg la.
Réew mi dina la ak nguur gi dina la jàppale, xam yaay kan. Ak américain nga. Waaye yow américain bi, li nga xam ne amel nga ko réew mi, da nga koy def. Donc Sénégal, il faut instruction civique ñu koy def. Ñun ñu ngi ci góorgóorlu, parce que ñun dañuy former les jeunes leaders.
Très bien.
Te dañu leen di dajale, c'est-à-dire leader opposition ak pouvoir ak ñi nga xam ne ñu ngi société civile ak syndicat yi lañ boole, ñu ngi leen di former, yàgg na. Te ren ma wax la ko, ñun ak fondation Friedrich Ebert, ñii ñuy former sax, promotion bi ñu ngi leen tuddee promotion Alioune Tine. Kooku nag dama ci tiitaru bu baax a baax a baax.
Sag la vraiment.
Sag bu baax, sag bu rëy la, waaw.
En tout cas vous le méritez, ndax ci wàllu ak ak yelleef doomu aadama.
Yàgg nga ci bay sawar.
Dëgg la.
Maintenant nag, jamono toll ci réew boo xam léegi bu ñu gis gars yi sànni xeer Alioune Tine, ñu dem ba am ñoo xamante ni ku nekk nag, c'est selon fa nga féete, parce que Sénégal moom politique noonu la. Même ñun journalistes yi, on fait les frais. Ku falu, n'est-ce pas, ne da nga ko contre, ki ne ci opposition bi léeg-léeg tam mu jàpp ne xaritam nga, moom nga war a jàppale. Donc boo sànniwul xeer rek, alors que objectivité moo war a lalu ci lépp, quel que soit nag les appréciations des uns et des autres. Mais au moins la nga nekk rek, yow nga cay def objectivité. Est-ce que yow am nga ci sa aqulaay taalaa di wax dëgg Yàlla jàppoon ni Alioune Tine démb ak bërki démb dafa soppi?
Déedéet. Objectivité, da ngay góorgóorlu pour di ko atteindre. Waaw, Yàlla rek moo mën a am objectivité boo xam ne ni kii objectif. Nit ku ne am nga sa ay force, am nga sa ay faiblesse. Moo taxit léeg-léeg bu la nit ñi di wax sa faiblesse tamit, nga ci bàyyi xel. Su fekkee yow foo toll da ngay critiquer rek, bu ñu lay critiquer tamit war nga am.
Da nga ko war a nangu.
Voilà, war a, voilà, mu nga.
D'autant plus que mun nga juum de bonne foi.
De bonne foi.
Dans l'exercice de ton métier.
Bu baax a baax. Da ngay juum, te boo juumee tam nga reconnaître ko. Man juum naa fi, reconnaître ko. Ñëpp gis nañ ko, dañ ko jëlaat sax.
Ci ban kaa la woon?
Yaa ngi fàttaliku bi ma Ismaïla Madior sànnee xeer. Xam nga ni waaw, man maa ngi jéggalu. Waaw, maa ngi jéggalu, te juum bi ma jiim sax du juum bu rëy a rëy. Waaye rek àdduna foog nga jël sa bopp, xam ne yow doomu aadama nga rek.
Dëgg la.
Mënoo weesu luy doomu aadama ak foo mënti toll nag.
Dëgg la.
Donc bu fekkee ne juum nga, nga reconnaître que juum nga. Yaakaar naa ne kooku daf lay màggal, du la gën a ndawal.
Loolu grandeur la.
Waaw.
Bu ñu ko amoon ci arène politique bi day jël, ndax réew mi aussi gis nañ ni ñun problème bu ñu am rek, toujours, souvent souvent politique mënu koy yóbbee.
Mais politique mooy indi lu bëri. Coup d'état yi ngay gis, nguur ak fi nga xam ne foofu la leen toll. Xam nguur bu baree, soo ko yoree ak ni nga koy yoree ci biir Afrique, boo koy wut ak ni nga koy wute ci biir Afrique, moo tax day metti lool. Léeg-léeg boo ko yoree doo bëggati ba, ndax dafa neex. Te it gis nga suñu institution yi, gis nga institution plus institution bi faible, plus nga wut nguur gu dëgër. Boo gisee nguur gu dëgër nga ne ah, état fort la de ak. Mais nag li ko mën a màbbal lu ndaw lay doon. Waaw, moo tax il faut li nga xam ne moo ëpp mooy nit ñi ñu former leen. Ñu am culture démocratique, am culture droit de l'homme, am culture tolérance. Te dañu ne ñëpp jamono bu bees. Gis nga jamono bu bees bi mooy indi li ngay wax. Nga xam ne amatul lu sacré.
Dëgg la.
Amatul lu sacré.
Malheureusement.
Ak li nga xam ne aussi mooy les réseaux sociaux. Amatul lu sacré. Ba pare tamit amoon na temps lu yàgg, muy 19e siècle ba ci jamono yi nga xam ne ñu ngi fi, ñu nekk islam boo xam ni islam soufi la dans toute la sous-région. Te bi nga xamee ne dem nañu ba nga xam ne tubaab bi ñëw nañu màbb li nga xam ne mooy suñu institution traditionnelle yi, diine ñu téye woon. Confrérie yi ñoo ñu téye woon. Di continuer nag di wéy ba tey. Waaye tey am na yu bees yoo xam ne ñoo ñëw, ñi nga xam ne dem nañu jàngi Al Azhar. Léeg-léeg sax ci doomu kii yi lañu. Kalif yi. Ñii dem jàngi université de Médine. Université de Médine tam nga am leneen loo fa jëlee. Loolu nag tamit bokk na ci li nga xam ne waxuma sax Sénégal rek, ah, Afrique de l'Ouest yëpp la jàll. Moo tax ñun ci suñu bopp Afrikajom Center ñu ngi gëstu li ñuy wax géopolitique u islam. Parce que léegi tamit pays islamique yi am na ci ñoo xam ne léegi c'est des puissances moyennes. Li français yi bugg wala di américains yi bugg, moom la ñu bugg. Te Afrique dafa nekk nag, waaw, vraiment endroit boo xam Ñëpp a koy wut.
la cible quoi.
Ñëpp ay wut Afrique. Te Afrique mooy def histoire tey. Metti na, mais réew yi nga xam ñëpp dañu màgg ba dem. Léeg-léeg tamit ci ay jafe-jafe la ñuy màggee, ci la ñuy mate. Waaw, jafe-jafe léeg-léeg mooy comme ni may wax rek, jafe-jafe yi ñuy dem ni mën na tax sax suñu jéego yi ñuy dem gën a gaaw.
Mën na jur jàmm ëllëg.
Mën na jur jàmm.
Ci kaw ñu ñu jàng suñu erreur.
Ci kaw Kay, ci kaw ñu tirer leçon yëpp. Ñu tirer leçon yi li ci ni mu gën a baaxee. Su ko defee Sénégal day naan rey ñu ne ah, jafe-jafe yi ñu am de Sénégal, xam nga c'est li fi xew. Su doon beneen réew, coup d'état am. Waaw, le fait que coup d'état amul mooy am na loo xam ni Sénégal mën nañ ko ràññee par rapport ak ñeneen ñi. Donc bu ñu ñëwee ba fii, man je suis optimiste. Waaw, Je suis optimiste ci li nga xam ne mooy avenir u Sénégal. Kooku moom, je suis optimiste.
Parfois da nga naan réeroo yi, c'est pas si profond, mais xëy na wax ji gën a bari, sa impression bi muy dégager, xët-xët gi ñu koy defee la, waaye peut-être que les piliers sont là.
Piliers yi mu ngi fi. Te it man am na seetlu naa lenn. Bi ñu demee ba nga xam ne ak àgg nañ fenn, booy seetlu nit ñi dañu am le sens des limites. Waaw, dafa mel ni dañu ne ah, lii daal ak li ñu weesu bëggatuñ fa dellu. Léeg-léeg ñu provoqué la sax, nga gis gars yi ni tekk wala ñuy ree, ma ne ah, loolu tamit loo xam ne
Mais nag à force d'aller au bord du gouffre,
baaxul.
On finira ku moytuwul par ne sërëx ci biir.
Moo tax Mais loolu moo tax ma ne foog ñuy waxtaan. Waxtaan du doy, te feebaru démocratie, waxtaan moo koy faj, du leneen nag.
Mais justement, est-ce que du démocratie mooy suñu problème? Parce que ñun, on parvient vraiment difficilement à porter ce manteau là. Bu nee ñun mooy Afrique, dafa mel ni européens yi tamit dañ ko jël à leur mesure.
Européens yi may wax ak yow tey am nañu problème mu démocratie. Problème mu démocratie du ñu rek ñoo ko am. Boo demee, gis nga li xew États-Unis, Trump, ni gars yi duggee.
Avec le Congrès. Oui, kooku moom C'est historique.
Kenn mësul gis loolu. C'est historique. Gis nga li xew Brésil.
Avec Bolsonaro.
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 Mais fii nag nga xam ne ñun ñoo encore ñoo gën a am problème. Parce que quand même problème mu Afrique mooy ndóol gi. Waaw, ndóol ak démocratie, loo lu jafe la pour muy ànd. Moo tax il faut
Dëgg la.
Gis nga, booy jël état asiatique yi, bu ñu naan état asiatique yu bëri ñu ngi dépassé léegi européen. Xam nga Inde dépassé na, France dépassé Grande-Bretagne. Mais booy seetlu état yi nga xam ne njàng mi ñoo ci jiitu, ay état asiatique rek lañ. Donc ñun war nañu ñëwaat investiraat ci njàng mi ak éducation.
Est-ce que du ci yar bi la ñu rawee nit ñi?
Investiraat ci culture.
Xam nga ñoom, ils sont parvenus ñu yar seen askan. C'est-à-dire que ñun fii Sénégal am na rattrapage yu bari yu war a def nag ci wàllu citoyenneté, ci wàllu éducation bi ngay wax.
Yar Yar mooy éducation.
On est réfractaire aux ordres, à tout ce qui est vraiment.
Yar mooy éducation. Suñu éducation lañ war a dugal. Gis nga, boo ko dugalee, boo dugalee éducation, dugal recherche, mais ci ngay am. Loolu moo ñu manqué. Parce que ñun am nañu li ñu Yàlla may. Macha Allah, daanaka mayu ko benn continent. Boo jëlee 60 % des ressources stratégiques ci biir Afrique la nekk. Ñee dañuy sëgg rek di ko for, di ko jël, di ko yóbbu. Mooy defar avion yi naaw, mooy defar suñu portable, mooy defar lu. Léegi nag ñun bu fekkoon ni jàng nañu ba nga xam ne ñun ci suñu bopp mun nañu commencer sax di transformer, di industrialiser, di nga gis bu boobaa nga la ñuy gën a respecter Afrique.
Afrique am aussi les leaders qu'il faut.
Te ak problème mu Afrique mooy problème mu leadership. Yow tudd nga ko. Problème mu Afrique mooy problème mu leadership, problème mu mat.
waay waay
Waaw, nga xam ne munoo di dunde politique rek. Munoo di dunde politique rek.
Dëgg la.
Waaw, ba tamit pouvoir it ñu seet nan lañ koy yemalee. Pouvoir bi léeg-léeg ba koo ci jël ci chef d'état yi, ay nit ñu baax lañu woon. Waaw, mënuñu laa tànn nga nekk chef d'état ñu ne da nga bon, déedéet. Ñu baax lañu woon. Waaye nag léeg-léeg nguur moo lay transformé. Moo tax nguuru Afrique foog ñu def ko ba nga xam ne ki nekk ci nguur gi day xam toujours ne nit la rek.
Est-ce que du problématique gu de second mandat bi? Am nañu ne dégg naa sax fan yii intellectuel des militaires wala su ma damay bañ a juum yu dem ba proposer benn mandat unique. Parce que dañu bëgg léegi sax ay xalaat ay tollanteeg teg ci sax bañ a indeeti problème.
Man gis na kooku, xam nga professeur Babacar Gueye moo ko fi jëkk a soulevé. Dinañ def benn mandat 8 ans. Je pense que am na ay état en Afrique du Sud yoo xam ne sax benn mandat de 8 ans ngay def, mu jeex. Waaw, expérience la bu yoo xam ne mun nañu ko tenter.
Avec ses risques.
Ak risque. Parce que boo demee ba nga xam ne li nga booy plus ngay gën a yàgg ci nguur, plus muy gën a neex, plus aussi nga am ñi nga xam ne ñoo la àndal dëgër, nga jël armée bi, jël truc, mun nga toog sax nekk kii à vie. Donc léeg-léeg nga def ñi ne ah, kii de am na lu mu def, baax na, xaaral, mën nañ ko tollantil. Waaw, mais nag amul modèle boo xam ne moo parfait, parce que nit ki ci boppam moo imparfait.
Dëgg la.
Waaw.
C'est très bien. Alioune Tine la ñu àndal, mbokk yi, seen émission Yoon Wi ak RFM, mu jiite Afrikajom Center.
Alioune Tine, fan yi Madiambal Diagne ñu interpellé na leen, la presse et tout le monde, par rapport ak grosse accusation yu dal ci kaw Ousmane Sonko, tukkee ci un député du peuple, Mactar Diop, bu ne dafa am deal bu mu def, au conditionnel hein, laa koy waxee, entre moom ak yenn lobby yi pour que bis bu faloo xoolaat contrat pétrolier yi fii Sénégal. Madiambal ne loolu bu tegoo ci table ñu mel ni yéen nga xam ne lu ne ñoxor njaay, société civile bi jóg taxaw wax, da ngeen waroon wax ci mbir mi, exiger même une enquête.
Waaw, xam nga fii am na CENTIF. Mu njaay laa dégg mu koy wax, yaakaar naa ci seen antenne yi la koy wax. Fii ak bu fekkee ne daal am nga loo jël ci xaalis, day feeñ. Te kooku am na ñoo xam ne ñoo ko war a saytu yu dul société civile. Dëgg la. Waaye dañu nekk aussi ci campagne électorale. Campagne électorale. Léeg-léeg sax man dama naan ah, Sonko daal xaw ma lan lañ ko desalati, desal suñ ko dara.
Ci wàllu tuuma yi.
Ci wàllu tuuma yi, lu ne ñu ngi koy teg ci ndoddam. Loolu nag, on ne prête qu'aux riches. Soo demee ba nga xam ne am nga pouvoir, xam nga Macky tamit lu nekk ci ndoddam lañ koy teg. Am na pouvoir. Ki ñi gën a teg dara ci ndoddam à part Macky Sall, Sonko la. Donc loolu mooy wane am na loo xam ne rek da koy wane. Ci bu nga xamee ne yaa ngi def politique, ku mu sañoon bés bu jokk ñu tudd sa tur ci booy politique, ci lu bon wala ci lu baax.
Mais est-ce que mënee su leen reproché?
Waaye problème bi ngay soulever.
Dañoo gisul ngeen def ci la même énergie quand il s'est agi de Alioune Sall, Karim Wade, Khalifa Sall, tout ça. Cette fois-ci ñëpp ne laaj ba ci ñun ñii la presse.
Waaw, mais xam nga information bu mel noonu bu jógee, yow nga xam ne député majorité nga, yow ci sa bopp yow yaa waroon a liggéey ba nga xam ne di nga am ay loi loo xam ne lii nga xam ne mooy transparence dina am. Nga am ay loi nga xam ne boo financer parti politique, moi je suis pour le financement des partis politiques, mais financement yi par rapport ak sa représentativité. Booy xool ñaata parti la ñu am, du 400 xaw ma. Yan ñoo ne assemblée nationale?
300 Et quelques.
Ñan ne assemblée nationale? Matuñu lu bari. Mais loolu moo loolu la loolu mooy ci sur cette base. Mun nañu ni ñii mun nañ leen financer. Parce que bu fekkee ne financé wuloo parti politique bi, en réalité boo nekkee état, est-ce que am nga droit sax di ko laaj en compte, di ko demander des comptes? Waaw, léegi ñun lii nga xam ne mooy campagne électorale ak xaalis bi ñu ci dugal pour fexe ba nga xam ne dañuy protéger suñu démocratie, pour bañ ñi nga xam ne dañu nekk ci drogue bi di dugal ci biir, di dugal xaalis ci politique, bañ ci ñi nga xam ne jaaykati gànnaay lañ di dugal xaalis ci politique, ak ñi nga xam ne jaaykati pétrole lañu ak leneen di dugal xaalis ci politique. Loolu nag il faut, man loolu laa doon xaar ci député ñu ne léegi campagne électorale yi ñun bañ koy wax yàgg na depuis temps au Parti socialiste, ay 98 2000 ñu naan. Je pense que El Hadj Mbodj.
Professeur El Hadj Mbodj.
Professeur El Hadj Mbodj defoon na sax projet boo xam ne daf ko joxoon Ablaye Wade en 2000. Mais jëlu ko.
Amul suite.
Amul suite. Te politique ak campagne dafa laaj xaalis. Ci àddina bi yëpp nag. Sarkozy mii ñu ngi koy topp, naan ko kii ba condamné nañ ko sax. Waaw, donc il faut que ñun tamit suñu démocratie, surtout ci ay élections présidentielles, législatives, ñu fexe ba nga xam ne dinañu am un minimum de garde-fou.
Mais pour ce cas concernant Sonko, du ngeen exiger une enquête? Parce que l'accusation L'accusation est grosse, hein.
Kaw Sonko, man kay man kay wax naa ko, loolu kay bind naa ko. Wax naa ko, bind naa ko. Wax naa ko, bind naa ko. Mais gëwuma ko. Waaw, liir naa article Canard enchaîné bi, liiraat ko, xam naa Sonko, xam naa homme politique yi, ñi ci am xaalis ak ñi ci amul xaalis, mun nga ko xam. Waaw, am na moo tax ma ne amul problème, nañ enquêter. Amul benn problème, nañ enquêter. Nañ enquêter, mais il faut comme on dit nga bale ci sa wewu tànk, nga bay ci sa wewu tànk. Bay ci sa wewu tànk mooy Covid 19 bi ko du Covid 19 bi ak 1000 milliards yi. Liñ ko wax coow ko, mais yooyu ngay commencé, bu ko defee leneen loo tudd rek, ak koo tudd ak koo laal rek, coow du am. Problème bi ñu am nag mooy problème boobu. Ça veut dire que bu ñu amoon justice boo xam ne ak ay mécanismes yoo xam ne nga ne opposition wala nga nekk pouvoir wala nga nekk doomu président wala nga nekk keneen, bu ñu la laalee ñu ne bàyyil justice mu def li muy def, kenn du jóg, kenn du coow. Te
Da nga am impression ni gars yi dañuy diggee sangu ci sanguwuñu.
Loolu kay du diggee rek moom. Xam nga, ñun ci suñu bopp dañu daje gouvernement bi yëpp. Ñu ne ñu dinañu def li, premier ministre ñu daje ak moom, waxtaan ak moom, ñu def lii te xam nañ ni mu demee. Il a fallu effectivement que bailleur de fonds yi sur le plan international ni leen su fekkee ne génnewu leen rapport Cour des comptes bi, du ngeen jot lii. Jaru ko woon. Mais ñi nga xam ne ñëpp tuumaal nañ leen, mais gisoo ci kenn koo xam ne kii sax am na lu tuuti lu mel ni tarafatal ay ni sax lu ko topp.
Il est inquiété.
Mu ngoog yooyu nag la ñuy xaar ci ñuy dellu si, parce que politique bi, il faut bu ñuy dem ñi am ay progrès. Waaw, di xeex guerre, di am ay progrès ci biir, parce que lu am solo la, parce que li ñuy tardeel yépp te di indi coup d'état yeeg, boo gisee militaire bu jël pouvoir, dafa naan corruption, te booy ubbi tuuti rek gis. Boo gisee Niger, affaire pétrole bi, pétrole bi problème bu famille bi la woon. Waaw, boo déggee kii sax da ngay tiit. Waaw, boo jëlee ñeneen ñi noonu la, troisième mandat. Donc il faut petit à petit nu ñuy demee, ñuy def ay progrès, di waxtaan ba pare di nawlante. Waaw, parce que franchement.
Ci gàttal, da nga bëgg ñi nga wax sànq ne ñi ngi ci tuumaal concernant Covid 19, même présomption d'innocence bi ñu am ci ñoom ba keroog yoon di wax ne nii la demee, moom nga bëgg ñu am ko ci Ousmane Sonko.
Loolu sax mooy yoon, kooku mooy yoon. Présomption d'innocence mun nañ ko am ci képp koo xam ne dañu soupçonné rek. Waaw, mais amul ay firnde yu leer ba justice ne condamné na la. Waaw, te loolu dafa war a dañ ko def, ñëpp la war a profiter. Ñëpp la war a profiter.
Ok, d'autant plus que sax dafa mel ni tuumalante dafa xew ci arène politique bi ah.
Mais
Révélation sur révélation, ku ne di ku la gën a ñime Yàlla nga ni kii, ku ne wax rek.
Gis nga tey le haut commissaire des Nations Unies aux droits de l'homme tey la doon def discours bu mag ci 75e anniversaire bu Déclaration universelle des droits de l'homme. Xam nga ci li mu ko def? Élection. 70 pays ba pare mu adressé wu homme politique yi, ni leen na ngeen respecter liberté d'expression, na ngeen respecter liberté de réunion. Fen tudd na ko ci yoo xam ne day indi bañante ba di indi ay guerre. Nañu fexe ba nga xam ne nañ ko moytu. 70 pays ñoo nar a def ay élection ci at mi la ñuy dugg.
Maanaam da leen bëgg a wax ne nañ doon ay garmi, nañ élégant.
Kay, nañ doon ay garmi, nañ élégant, nawlante, te fexe ba nga xam ne daal, wax dëgg Yàlla, pouvoir du tax nit ki riche. Waaw, fonctionnaire du tax nit ki riche. Donc ñoom dañu nekk fii pour intérêt général. Waaw, du ay intérêt communauté, du ay intérêt de parti. Xam naa ne nag mën nañu ne ëllëg rek dañ koy am.
Progressivement.
Ndànk ndànk, voilà, ndànk ndànk ñu koy liggéey.
Pourvu également que ak yi ñu koy conserver.
Ak kii ñu koy conserver.
Parce que Sénégal def nañu ñaari alternance, mais on a l'impression que toujours les mêmes problèmes reviennent. Boo fekkee woon démb ak bërki démb, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, tey président Sall, am na ci yenn réeróo yi ci arène politique bi ba tey da nga naan c'est les mêmes problèmes qui reviennent.
Xam nga lu tax? Dañu nekk ci jamono bu soppeeku. Temps yële da nga daan amoon na ay personnalité ak ay leader. Naan ñoom Bathily, ñoom Landing Savané, ñoom Amath Dansokho, ñoom Moustapha Niass, Tanor Dieng, ñëpp amoon nañu ay jëmm ak ay autorités yoo xam ne tey c'est beaucoup plus difficile. Dafa mel ni génération boobu, boo xoolee seen parti yëpp, est-ce que amati na? Loolu moo lay won ne ak ñoom Idrissa Seck, parce que Idi moo ne woon numéro 2, mais boo jëlee parti classique yooyu rek dafa jékki-jékki yëpp mel ni dafa dem. Donc loolu tamit il faut aussi ñu saytu ko. Idi moo jëloon deuxième. Tey fan la toll? Démocratie boo xam ne yeewu suba jékki-jékki ñu bëri jékki-jékki yóbbu leen à la retraite, mais day indi problème ak génération bu bees. Te conflit de génération dafa am. Soo déggee nit ñi di wax. Muy benn ñaar, mbiru diine dafa ñëw. Xam nga tax mbiru diine gën a ñëw am doole? Politiciens yi amatuñu idéologie, amatuñu ay valeur, amatuñu ay perception. Bu ñuy dajaloo, du sax ay programme de gouvernement, coalition politique pour jël nguur gi séddoo. Waaw, te it li ñuy wax sax ci financement parti politique, boo bokkee ci coalition gouvernement, nekk parti, même boo amul dara, weer wu dee ñu jox la. Kooku depuis temps Ablaye Wade la.
Weer bu dee ñu jox la, ce qui veut dire que financement am na, mais financement occulte la. Donc il faut que ñu leeral géew bi. Fexe ba nga xam ne nit ku ne damay dem créer suma parti pour am lu ma dundee.
Mais loolu, leeral gi, arbitrage bi, yéen société civile, Alioune Tine, de façon générale, yéen nañ ci mën a dimbali. Mais dafa mel ni yéen da ngeen di ba ce sont les politiques ñooy jël initiative bi, yéen ngeen di topp ci ginnaaw di dabu. Mais parfois buuxante leen ak ñoom, yéen ngeen jël initiative yi.
Ñun kay ñu ngi, xam nga, boo jëlee assise nationale, société civile la ngi ci woon, politique yaa ngi ci woon, ba ñu def ay yëf ba mu leer. Mais boo demee ba nga toog ci nguur gi rek, yeneen logique mooy ñëw. Waaw, te logique yooyu sax des fois du ci ki nga xam ne moo ne ci nguur gi. Ah, bi Ablaye Wade di jël ci nguur gi, ñu gunge ko, mais Ablaye Wade ay intention yu baax la amoon. Bi Macky Sall di jël ci nguur gi, nga jël les premiers discours de Macky Sall, ay intention yu baax la amoon. Qu'est-ce qui fait que ñoom bu ñu ñëwee ba toog rek changé, mel ni dañu changé yeneen logique yi nga xam ne mooy bu logique gu gouvernement. Gouvernement sax boo ci nekkee, effectivement tu as la réalité, tu as les difficultés. Yombul, yombul, mais quand même war na am ñu la kii wër. Ba nga xam ne am na yoo xam ni doo fa àgg mukk. Doo fa àgg mukk, te problème yooyu am nañ ko ci régime libéraux yi.
Mais je peux me tromper, Alioune Tine, mais la même exigence bi ngay am ci pouvoir bi, lu tax doo ko am vis-à-vis des gens de l'opposition?
muy bu Macky, muy
Yéen dafa mel ni ñoom ngeen gën a njaboote daal, parce que aussi boo nekkee opposition, dafa am langage boo war a am, dafa am comportement boo war a am. Quelqu'un qui passe tout son temps à appeler à l'insurrection, à aller déloger le chef de l'État, il faut vraiment dénoncer aussi une telle attitude.
Mais man bind naa ko sama rapport, dama ko waroon indi jox la ko sax. Dama ko bind, dama ko wax, expliquer ko. Te ni ma ko expliquer aussi, c'est par rapport ak expérience yoo xam ne c'est des expériences concrètes. Da ngay jël printemps arabe, Tunisie la woon, fu Tunisie tollu tey? Égypte la woon, fu Égypte tollu tey? Insurrection bi lu mu lan la fa indi? Boo jëlee fii Burkina Faso la woon 2014, lan la indi tey? Donc loolu moo tax ma ne il faut aussi, xam nga tamit, ñaar ñooy defar.
Ñooy seq bi.
Ñaar ñooy seq. Le fait que ku mel ni Macky Sall du waxtaan ak ki nga xam ne mooy Sonko, mais indil lañu ay problème. Pouvoir ak opposition dañu war a def ba nga xam ne de façon régulière, périodique, ñu ñëw toog waxtaan, mu am chef de l'opposition, ñu ñëw toog waxtaan, ñu nangul ko ne mu commencé former moom ci boppam, former nit ki la sax, am shadow cabinet. Loolu la ñeen ñi di def. Su ko defee, bu nguur bu jëlee nguur gi, day yomb, te problème yu bëri yi duñ ko am. Te it aussi mu am ay code de bonne conduite en politique.
Dafa fekk confiance toxu. Xam nga aussi li ngay wax ni benn première condition bi mooy mais le rétablissement de la confiance.
Tudd nga lépp, tudd nga lépp. Boo ne confiance rek.
Oui, de part et d'autre, hein, kenn wóolul
de part et d'autre. Il faut que ñu am ay règles yoo xam ne galgalante mënul ñàkk am ci politique. Loolu sax mooy tax mooy kaani politique ak yooyu. Waaye dafa am fu mu yem. Waaw, galgalanteeg yooyu yëpp dafa am fu mu yem. Benn, ñaar, mu am code d'éthique, mu am yoo xam ne sax mu ne opposition nga nekk opposition ak pouvoir, buñ la ko tuumaalee, yow ci sa bopp nga bàyyi ni man maa ngi bàyyi, maa ngay dem ñu setal ma. Buñ ma setalee ba pare. Boo xool démocratie yu avancé yi, foofu la ñuy wutalante.
Mais ñooñu tam dañuy wóolu seen justice. Fii les gens ont tendance, am nañ ci droit bu leen neexee, ku mu neex ne man wóolu ma justice, ah.
Waaw.
Loolu la. Donc préalable yu bari dañ ko réglé wul avant ñuy egsi.
Le problème bi ñu am mooy hyper présidentialisme. Xam nga, par exemple tey justice jël décision, yow fonctionnaire nga, amuloo droit ni la doo ko respecté. Loolu tam day indi insécurité en matière de état de droit. Léegi yow yaa ngi ni opposant nga, yaa ngi dem naan maa ngi dem, ñu jëm ñu fekk la foofu bombardé la, ngay waxtaan ak imaam yi. Kooku tamit insécurité lay indi en matière des libertés fondamentales. Donc mënuloo nga ni ah, le principal opposition nga xam ni ci ñi nga xam ne yaakaar nañ ni mun na am mu nga kaso. Ñii nga xam ne ñoom ñi ngi ci biti di kurti kurti pour di am seen kii, ngay jàpp alkaati yi ñëw di leen banga bangee, bu ñu buggee def manifestation duñ ko def. Moo tax il faut que suñu administration bi ñu liggéey ba nga xam ne dañu nekk une administration boo xam ne dañuy am loyauté par rapport ak Constitution bi, dañuy am loyauté par rapport ak la loi. Su ko defee, dëgg-dëgg dinañ wàññi tension yi nga xam ne moo am. Administration bu xaw a
Da nga bëgg ñu wàññi li nga bëgg a tuddee xëy na cette soumission aveugle.
Cette soumission aveugle nga xam ne bu ñu la joxee, mais loolu moo indi ay jéeya.
Kon de xanaa déclaration premier président cour d'appel Saint-Louis bi neex na la, Chimère Diouf, qui appelait ses collègues magistrats ñu dand politique bi, dem ci ak responsabilité ak njub, surtout ci wàllu commission recensement.
Bu baax a baax. Loolu ñun liggéey nañu ak magistrat yi. Man sama bopp, pour seen indépendance. Presque ñëpp ñu liggéey ak ñoom. Magistrat Sénégal, c'est pas des magistrats corrompus. Ba pare xarañ nañ. Wax dëgg Yàlla, du ñu corrompu, xarañ nañ. Te bari na ci ñu ci am ñu ci ragal Yàlla. Yàgg nañu liggéey ak ñoom. Yàgg nañu liggéey depuis les années 90. Jànko moo nekk magistrat bu njëkk a dugg sax ci biir kii, retraité na léegi. Bu njëkk a dugg RADDHO, ñu liggéey ak ñoom donc.
Lu tax bu leen politique yi di diaboliser, du ngeen leen défendre yéen? Xam nga ñoom am nañ sax benn certain devoir de réserve, contrairement aux politiques qui passent tout leur temps à di abante micro yi, plateau yi, rajo ak télé yi. Mais souvent on diabolise la majorité des.
Problème bi du ci magistrat yi. Il faut que ñu créer un système ak ay structures yoo xam ne dina permettre magistrat yi, bu fekkee ne dañu am indépendance, ñu am une indépendance réelle. Loolu moo tax am na ñoo xam ne du fii rek de. Bu njëkk ba, temps yi De Gaulle, ba 81 France, ministre bi boo ko convoqué, bu defee dara, mais du la faale, day demander autorisation premier ministre ni ko ndax est-ce que dinaa wuy ji juge bi wala mu ko ne bul wuy ji, du dem. Mais tey gis nga France, ministre boo xam ne ministre de la justice la.
Ministre de la justice ci boppam.
Ñu jugé ko.
Ñu convoqué ko, jugé.
Oui, donc mbir yi day dox. Loolu tamit li koy indi mooy président de la République dootul nekkati président du comme on dit, du Conseil supérieur de la magistrature. Yooyu yëpp ay réformes yoo xam ne war nañ ko xoolaat. Assises yi ñu ngi ñëwaat di génnewaat ay réformes. Dëgg-dëgg, ñii nga xam ne ñoo nekk candidat à la présidence de la République, il faut ñu fexe ba nga xam ne Sénégal day defaat ay jéego ba nga xam ne état de droit ñu gën ko dëgëral.
Justement, il y a une occasion vraiment historique au Sénégal, président bi fegal di organiser élection, ndax ba fii li ñu amoon mooy le président sortant dafay duggaat ci làmb ji. Est-ce que du ngeen ci profité, yéen société civile, Africa Jom Center et tout, gisee njiitu réew mi, ñu àndandoo ñun ñëpp, vraiment sensibilité réew mi yëpp, defandoo des élections démocratiques yoo xamante ni issue bi dina baax ngir Sénégal, waxuma dina baax ngir benn wàll de?
Loolu c'est l'idéal. Te dëgg-dëgg amul benn membre société civile, man mun naa la ko wax, boo xam ne du d'accord ci proposition bi nga def.
Il faut y travailler.
Te it loolu non, ñu ngi ci, ñu ngi koy liggéey bés bu jot. Bés bu dañ koy bind sax.
Très bien.
Ñun par exemple liggéey nañu noonu ak Abdou Diouf. Liggéey nañu noonu ak Abdoulaye Wade. Am na temps sax ñu liggéey noonu ak Macky Sall, mais dañu nekk situation boo xam ne c'est une situation presque d'exception au Sénégal. Li ñuy vivre mosuñu ko vivre.
C'est vrai.
Ba nga xam ne li nga xam ne mooy confiance ak défiance bi moo ëpp. Mais nag jamono juy changé la. Mais jamono juy changé war na tax toujours président de la République ñi nga xam ne da daan liggéey ak ñoom, xam leen, xam seen jikko, mu continuer liggéey ak ñoom. Waaw, continuer di leen dégg. Waaw, parce que président man suma xarit la. Man bu ma bëggoon tey dugg ci gouvernement am, damay dugg ci gouvernement te it day kontaan. Mais man maa ko ne man vraiment bàyyi ma rek ma nekk conseiller.
Waaw, fu ñu la soxlaa de, ñëpp mënuñu nekk ay ministre de.
Voilà. Ah. Du ministre sax, mais sax am na mag foo toll.
Ku ci ne day am fu ñu la soxlaa.
Nekk mag lu attana ko.
Waaw, rythme bi.
Voilà.
Encore que ku nekk sax, parce que réew aussi d'ailleurs loolu moo sànq Sénégal, ñëpp a bëgg a doon ministre, ñëpp a bëgg a doon président, et cetera. Finalement, qui pour occuper les autres rôles importants, d'ailleurs parfois même plus importants que certaines fonctions politiques?
Dëgg la, dañuy soxla léeg-léeg ay mag ñoo xam ne bu fekkee ne am na ay problème, ñu mën a dem ci ñoom waxtaan, ñu jégam, ñu déglu leen, ñu am kii. Loolu nag manqué nañu. Léeg-léeg nag nguur day dem ba nga xam ne, xam nga commission des sages bi ngay wax ne, bi ma lay wax ni amoon na Niger. Waaye xeex nguur day dem ba nga xam ne loolu yëpp day éclater. Te Afrique loolu moo ñu dal. Il faut effectivement, ci sama gis-gis, comme ni ngay wax, petit à petit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk candidat yi, ñuy déglu li ñuy wax. Président de la République, ñun dañu ne na def ba nga xam ne le seul fait que deful troisième mandat déjà, loolu pour man dafa nekk affaire bu extraordinaire, bu baax la. Foog ñu apprécier ko à sa juste valeur. Bu ñu nee sax waaw dafa dem mun ma ne ko, mais loolu sax lu baax la.
Boo demee nga xool nga ni mënumaa dem, nga reculer. Mais kooku nit nga. Waaw, kooku c'est philosophique de mon point de vue. Léegi nag, ni ma ko doon waxee rek, gannaawam daf ko war a rafetal. Waaw, rafetal ko ba mu rafet. Liggéey na li nga xam ne lu lépp loo xam ne bugg na ko, mun na ko def, def na ko. Waaw, kooku liggéey na, kenn mënul weddi ne boo génnee ci biti weddi gis bokku ci. Waaw, liggéey na. Léegi nag, li nga xam ne problème am la mooy problème mu démocratie. Problème mu démocratie yi mu am, du Sénégal rek ko am. Réew yu bëri ko am.
Mais les autres acteurs aussi dañoo am seen wàll ci mbir mi, Alioune Tine. Man foofu laa bëgg aussi des fois nag, parce que gis nga góom boo bëggee mu wér moom da nga koy xolli rek. Waaw, ñoom tamit yenn taxawaay ci arène politique bi am na ci des acteurs politiques, tu te demandes même ñii ndax politique kese la ñuy def. Est-ce que ñun raxuñu sax Sénégal?
Bon, sama gis-gis, hein, c'est très difficile ngay wax ni raxuñu, mais pour le moment cellule dormante yi nga xam ne moom la ñuy kii am na fépp. Parce que bu ñu fexee ba nga xam ne danañ créer situation boo xam ne dootuñu nelaw, dañuy yeew. Loolu situation bu démocratie bu yàqoo rek, yi nelaw yëpp yu bon yëpp ay jóg. Waaw, wàññi état doo wàññi doole état, te loolu baaxul ci kenn. Donc mu ne politique yi, mu nekk religieux yi, parce que aussi mu ngi dugg ci biir religion bi, nañ def attention. Ni ñuy wax rek, li ñuy wax tolérance, waaw, moom moo am. Ça veut dire que ñuy am tolérance boo xam ne di am foo xam ne tamit dañ fay yem, muy opposition du pouvoir. Am na foo xam ne boo ko soree opposant, am na foo xam ne fu fa eggee day yàq démocratie. Pouvoir aussi am na foo xam ne bu fa demee day yàq démocratie. Bu ñu demee ba nga xam ne ñun ràññee nañu loolu, nañ toogaat nag seetaat suñu bopp. Te il me semble que période bu mel noonu traversé nañ ko, ah, traversé nañ ko. La d'ailleurs moo indi problème yi. Mais nag loolu foog nga boole ko ak li may wax toujours, mooy jamono joo xam ne day soppeeku, te soppeeku bi dafa gaaw. Jamono buy soppeeku te mu gaaw, il faut léeg-léeg ñi nga xam ne dañuy gëstu jamono nga may leen nopp.
Mais tamit am na yoo xamante ne bu nuyoo ci penc dañ ko war a fay ci à la hauteur de na mu nuyoo. Tu ne peux pas xawoon naa leen fi xas ay jamono sax, bien que sama xarit nga. Ma gis ne société civile bi ñoom it énergie bi ñu def ci di ŋàññi yenn yi ba ci yenn dérapage ak yenn bavure policière et tout. Mais ba gars yi demee di dugal ay safara ci biir car, ay nit yuy dund ak seen i bakkan, nga ñëw dugal fa ay cocktail molotov, ñu dee xëm tàkk ba jeex. Mais acte yooyu c'est barbare.
Plus que barbare, mais kooku dañu ko condamné de façon absolue. Li xew université dañu ko condamné de façon absolue. Xam nga bu njëkk ba, mun nga ne sax ah Alioune Tine dégguñu la. Mais Alioune Tine day bind. Dama am sama poste, damay bind.
Mais nag comme Askan
Même Farba Ngom mii. bi ñu laajee, bi ñu laalee këram, condamné naa ñi lakk këram, condamné naa ko.
Da nga ko bindoo la nga ko wax.
Da bind.
Del ko wax nag. Parce que fii moom Jamonoy wax la ñu ne.
Dama ko bind.
Ku ne di waxal sa morom. Ñi war a ñi àtte seen baat dafa war a jóg ca kaw.
Dama sama baat jóg na ci kaw, xëy na jógul ci yéen. Mais xam nga léegi dañu bëri ay nu mu tuddati, ay chaîne yoo xam ne dañuy ñëw di ñu seet si. Am na chaîne yoo xam ne peut-être que ñun ñi dégguñ ko, mais Am mun man munuma nekk di promouvoir la violence.
En plus des sites.
Munuma ñàkk bañ a condamner violence ak fu mu jógee, muy violence physique, muy violence tempérament la, philosophie la. Donc bu ñit ñi ñëw di wax, man dinaa déglu rek, dégg seen, mais ñun ci fay taal lañu dëkk. Waaw, mais du ci duñu bokk, duñu def safara, duñu def leneen. Mais nag bu la ñit ñi gisee, am na ay principe yoo xam ne boo koy xeex ci la ñit ñi nag di la xeex, di la dëkkal foo dëkkool, di la tiital. Te man kenn mënu maa tiital. Problème peut-être problème boobu lañ am. Te mënuloo ma wax loo xam ne pendant 40 ans maa ngi fi, amul loo xam ne dégg naa ko.
Dëgg la.
Amul loo xam ne dégg naa ko. Te même chose la, taay Parti socialiste dañ naan encagoulé. Temps yi Wade ñu ne encagoulé.
Ay Politiciens ngeen, noonu la gars
Tey bu ñu ñëwee ñu ne encagoulé, ay politiciens yu làqatu lañ. Mais ça veut dire que yow changé woo.
Très bien, yaa ngi ci disposition toujours de sàkku audience ak chef de l'État.
Bu baax.
Tontoogu la.
Tontoogu ma, mais bon, ñu ngi.
Est-ce que jàppewu la politicien?
Non, ma xam na ni duma politicien. Macky Sall. Macky Sall la ma gën a xam.
Macky Sall moo ma gën a xam, moo la gën a xam ne du ma politicien. Waaw, moo gën a xam ne aussi am naa ay principe.
Très bien.
Waaw, kooku moom ni ko ñëpp xamee, noonu la ko jàppe. Seulement nag moom day politique, te tamit man damay jàpp ne day politique. Bu fekkee ne am nag loo xam ne nii Alioune Tine mën na ko yàqal, mu xaw ma booleeg ñu may sànni xeer. Mais garaawul, damay nandite. Bon, mais xam naa ne Macky daal, Macky Sall la ma gën a xam ñëpp.
Retour Karim Wade, ànd nga ci wala da nga naan na fay li ñu ko ne li ñu ne, parce que finalement doo xam sax lu ci ne. Waaw, li mu amal état bi ne ay milliards.
Man gaa, Karim dina dellu si. Waaw, Karim, dama daan wax sax warutoon a dem bay dellu si. Waaw, xam nga aussi bu fekkee ne dañu la tuumaal ba pare, ñu setal la ci bitim réew, laata aussi tamit ni procès yi demee ak yëpp, muy CEDEAO, muy Nations Unies, ñoom ñëpp kii wuñ ko. Am na sax foo xam ne dañ fay laaj xaalis, ñu ne leen duñ leen tontu. Même France dañu fay li nga xam ne moom lañ koy fay. Kon nañ bàyyi Karim mu ñëw. Nañ bàyyi Karim mu ñëw, nañ bàyyi Karim mu bokk. Waaw, nañu, parce que tamit Sénégal moo ko soxla. Waaw, gis nga les partis yi nga xam ne yàgg nañ fi, bu ñu jékki-jékkee rek, jékki-jékki ñoom ñëpp ñu fayandoo, suñu démocratie foog mu am problème. Foog mu am problème. Donc il faut ñu fexe ba nga xam ne dinañ Mën na jur leneen.
Te mën na jur leneen. C'est-à-dire que bu ñu canaliser wul suñu démocratie, mais mën nañu assister à la naissance des monstres même.
Mais en ce moment dafa mel ni lu mel noonu mooy commencer di am. Te il faut quand même ñu moytu ko.
Oui.
Parce que xale yi ñoo fi ëpp léegi. Xale yi ñoo fi ëpp léegi.
Dëgg la.
Xale yi am nañ fit. Xam nga koo xam ne kii dafa jël alalam, miraas boppam, dem jaari Nicaragua, nga gis ko mu dem New York, fekk naa leen fa, ñuy fanaan ci biti ci sedd bi, mais kooku jàmbaar la.
C'est vrai.
Koo gis tamit mu ne xaaral ma jël géej gi ak ni mu mel, dem ni day dellu siwaat ak ni mu méttee. Mais responsabilité boobu, c'est que xale yooyu, wallahi bu fekkoon ni jox nañu leen ay matukaay, dañuy defar réew mi.
Ça dañu waroon a fexe ba exploiter à bon escient énergie boobu ci gune yi.
Yaa tudd terme, yaa ko tudd, mooy énergie. C'est une énergie boo xam ne, gis nga américains yeeg européens yi, bu la ci dara nax, dañ ciy jël ñi nga xam ne ñoom lañ gën a soxla, ñun ñi ñu soxlawul la ñuy bàyyi. Loolu moo tax xale yi aussi di bugg ni dañuy dem. Te léegi da ngay seet ñuy dem, ñi nga xam ne am nañ spécialité ne mécanicien, ña ngay dem, ñi nga xam ne ay tôlier lañu, ñi nga xam ne ay kii, ku ci am métier bu ndaw nga ne xaaral tailleur, damay dem. Te doo demee da ngay am liggéey. Donc buñ mënu du ñu jël suñu li nga xam ne ñoo war a liggéey fii yëpp dem. Te it li géej gi rey moo ëpp li terrorisme di rey. Xam nga loolu tamit foog ñu wax ko, ñu xam ko. Terrorisme bu reyee 20 personnes rek, nga gis émotion bi muy am. Fii di nga gis 100 personnes, ñu ne la 150 personnes dee nañu ci géej gi, gisatuñu leen gaal gi. Dara la dul def. Il faut que ñu dellu siwaat ci loolu. Te it am na ñaareeli affaire. Gis nga ëllëg a si biir ak relation internationale, ñi am mobilité ñoo koy def. Ñi defar, ñi am mobilité.
Oui, ci wàllu dem.
Te li Europe di nekkee, jël frontières yi teg ko fii du yoon. Parce que Europe mënul ñu ak li ñuy wax mondialisation bi, ngay ñëw di capter les ressources fii, doo ci def njëg bi nga xam ne Moom la war.
moo war.
Ñin ñi nekk ci ay problème, xale yi ne ci problème, nga ne du ñu ñëw.
Mënta nekk.
Mënta ne.
Mënta ne.
Donc Europe am na ci responsabilité. Suñu nguur gi am na ci responsabilité. Maintenant nan la ñuy déggoo ba nga xam ne dañuy jàkkaarloo ak européens yi ak américains yi? Gis nga ak li ñuy tudd immigration yëpp, 90% immigration yi ci biir Afrique la. Donc tuuti ñooy dem, 10% yooyu la ñuy gis ñuy dem. Mais loolu mën nañ ko gérer. Te ñoom màggat lañ léegi. Léegi li ñuy ragal, màggat nañ, defatuñu ay doom, dañu naan dañuy envahir, jékki-jékki changer.
Mais ñun mën nañu inverser la tendance quand même, parce que nag boobaak léegi ay décennies décennies ñuy dem wutali ca ñoom, mais ñoom économiquement ñoo ñu soxla di ñëw wutal si ci ñun. C'est à nous d'anticiper sur les différents métiers, mooy écoles yi état bi ubbi de Dakar à Thiès, vraiment former les gosses, même par rapport à l'aviation et tout. Loolu c'est ambitieux quand même, il faut le saluer.
Mais je suis d'accord ak yow. Il faut ñu former ñoo xam ne ñi dañuy mën a liggéey. Nekk ay du état bi rek moo la mën a jël. Nga créer sa ay entreprise.
Mais il faut que état bi dimbale la. Il faut que dans le domaine de la recherche, xale yi nga xam ne dañuy def recherche, comme ni ko Américains yi di defee. Yow da ngay def recherche, banquiers yi nekk fii, investisseurs yi nekk fii, nga xam ne da ngay pare li nga defar nga mun ko jaay. Ñoom Bill Gates ay étudiants lañu woon. Ay à 23 ans la ñu nekk ay milliardaires. Mais dafa fekk ne am na ay banquiers yoo xam ne dañu ne: ah, xaaral, xam-xam ak gis-gis ak technologie, dama ciy def sama xaalis. Te du ñuy am xaalis. Te ñoom ñoo doon seeti xale yooyu. Voilà, boo jëlee ay Palo Alto, nga jël université yu mel noonu, il faut que ñun tamit ñu dem di xool ay réussite ak ay succès, ñu def ko fi, parce que quand même Sénégal, macha Allah.
Très bien.
Ñun bu ñu jëlee ñi gën a mën a jàng, jox leen bourse yi, ñu dem, dootuñ delsi.
Mais moo tax idée ubbi fi grandes écoles préparatoires et tout ça, yooyu yëpp, c'est pour man c'est bon, c'est ambitieux parce que dafa anticiper sur l'avenir.
Lu baax la parce que.
On va vers le pétrole, le gaz et tout. Yooyu c'est d'excellentes idées quand même.
Même Afrique centrale. D'excellentes.
Maintenant, li koy mëbb mëdd muur ko ci lu ñu mën a def ci lu baax ak wàll wu ñu mën a féetee, Alioune Tine, mooy ñàkk waxtaan bi ak dal gi ci réew mi. Naka la ñuy mun a def ba vraiment, et cette fois-ci, que ku ne gis ne war nga cee dox jéego bu am solo, kenn bañ a jombale sa bopp, jóg jël initiative dem ci président Sall wala vice versa, benn xalifa général sax, pourquoi pas, mais ñu dépasser cette situation dans ce pays.
Waaw, xam nga nag li nga wax ni mooy li nga xam ne moom la ñuy wax ni mooy la raison. Xam ne mooy li yenu maanaa. Li nga xam ne dëgg-dëgg képp koo xam ne dégg nga ko, ah, war nga ko topp. Waaye nguur mooy indi irrationalité. Te it loolu moo tax ñu ne nan la ñuy def ba nga xam ne dinañ encadrer ki nga xam ne yow la ñuy jox nguur gi, ba nga xam ne yu mel noonu. Mécanisme yi nga wax mooy ay mécanisme yooyu moom mooy tax démocratie di avancer. Fu ñu amee problème, ñu xalif bi dañ ko daan déggal. Fan nga daan dégg ñu daan jël xaalis bi di ko attaqué? Moo tax ma la jamono dafa changé. Bi nga xamee ne ñu ngi dem di suux, amatuñu benn institution traditionnelle, ñoo téye woon société bi. Xalif yi ñoo téye woon société bi.
Waaw, mais yooyu téye société aussi, ji leen di attaqué, Alioune Tine, da ngeen leen war a vraiment xas ba ñëpp dégg la. Am na ñoo xam ni dañ leen war a bannir ci penc mi, ci waxin.
Kooku kay kooku.
Bu njëkkaan da ngay gis, ñu baal ma, benn mandikat ci koñ bi, mais doo ñemee génn naaj wu tàng parce que ñëpp a ngi lay sànni xeer, ñu ngi lay xas. Waaye bu ñu nee ba dara jombatul kenn, loolu tam moom réew baaxul.
Problème bi Kooku kenn encouragé wu ko, mais réseaux sociaux yi mooy espèce boo xam ne li ñuy wax pharmakon.
C'est pas encouragé.
Am na loolu wax la côté boo xam ne baax na ci. Am na côté boo xam ne bon na ci, parce que samba boy yi sax ñu ngi ci biir. Waaw, nga xam ne dañuy yàq sax xale yi.
Mbedd la.
Voilà, mbedd la. Donc nan la ñuy def ba nga xam ne dinañu mën a réguler réseaux sociaux yi, ba ñi nga xam ne dañu am discours de haine du ci dugg? Parce que je pense que problématique boobu, il faut ñu wax ko. Parce que réseaux sociaux yi ci la bi mu amee ci loolu la am. Nga xam ne yow da ngay teg sa affaire di wax rek.
Dëgg la.
Nekk fële, am na ñoo xam ne ñoom liberté d'expression dafa am ba nga xam ne lu ne ngay wax, da ngay nekk bitim réew, lu la neex nga wax, bu la neexee nga saaga, bu la neexee nga kii. Mais loolu tamit, je pense que su ci àdduna bi sax, même Europe ñu ngi ci xalaat. Chine ñoom am nañ seen affaire, defar nañ ko.
Non, ñoom dañoo am fulla.
Waaw.
Ñoom meluñ ne comme suñu réew Afrique yi, jël démocratie mal interprété ko, lu neex waaye wax. Foofu booy génn ci mbedd ma sax da ngay tiit, da nga ni man tey jii bu ma xëyee ba jant so, xam naa ni lii su ma ko defee du ma yendu ji sama kër.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay am looy ragal, nit day am looy ragal.
Si am looy ragal baax na. Am looy ragal baax na. Am loi baax na, loolu yëpp ci formation franchement ci la bokk.
Très bien, Alioune Tine, politique bi dafa ñoo sonal rek, wax dëgg Yàlla, Sénégal ñun ñëpp, mais war nañu wax ci yeneen domaine, waxtu wi dab ñu, surtout la situation au niveau des prisons. Wax nañ ko, waxati ko ci ku ne, xam nga ni kaso moom, wax dëgg Yàlla, nattu la. Naka la ñuy def ba décongestion am? État baa ngi ciy góorgóorlu naam, affaire de le bracelet électronique et tout, mais loolu ku ne xam nga ni doyul.
Doyul. Li am mooy benn, ñu tabaxaat ay kaso. Parce que kaso yi ni mu mel fees, nga xam ne ay 1500 personnes nga am ci am 2000 wala 3000, ëpp na. Donc ñoom bi ñu dellu see ne woon nañ dañuy tabaxaat ay kaso yu bees, parce que yooyu posé woon nañ problème bi. Defuñ ko muy benn. Ñaar, mu am ay alternative à l'emprisonnement. Mun nga defar ay champs yu yaatu, am na yoo xam ne moom la ñuy def, defar ay kii yoo xam ni prisonniers yi dañuy génn di liggéey, di kii yooyu yëpp.
Waxtaan lañ ko war a def.
Te noonu sax la ñuy Insertion bi ñuy wax noonu social, mais noonu sax lañ ko mën a jaarale.
Mu ne waxtaan wu yaatu. En réalité, Prison bu ñu la fa yóbboo, y a pas li ñuy wax maison de correction.
Koo bëgg a insérer kay.
Dañ lay corriger. Donc bu ñu lay corriger, waruñu la def ci ay situation yoo xam ne yow boo ci génnee, da ngay gën a bon.
Dëgg la.
Donc fokk ñu tabaxaat la, nga nekkaat nit. Boobaa li nga yow prison daal dañu lay dañ lenn la privation de liberté. Mais lépp loo xam ne am nga ko droit, ñu jox la ko. Su fekkee ne am na ñoo xam ne moom la ñuy tenté, ah. Nga xam ne prisonnier bi ci kooku nag pays nordique yi la, sa jabar bu neexee ñëw seet si la. Ngay liggéey bu pare nga génn nga dem sa yoon. Mais je pense que il faut que ñu xalaat yan alternative la ñu am que di tëj ak di toroxal.
Par rapport aux fautes commises, il faut aussi mu am aussi benn ràññeet la, ah.
Par rapport au
Ci aux fautes yi nga xamante ni moo fa yóbbu ñenn ñi tamit.
Non, mais les gens dangereux kay.
Voilà.
Kooku kay ñëpp dañuy bokk d'accord ne ñii ils sont dangereux pour Ils sont dangereux pour la société.
Il faut ñu daal catégoriser quand même.
Li nga xam ne war na ko ñu def ko, mais bari na ñu nekk ci prison yi. Su fii sax li ñuy tëj dafa bëri. Lu ne niñ ko tëj.
Mandat de dépôt yi.
Mandat de dépôt dafa bëri. Am na ñoo xam ne dañ leen tëj, mais kooku ay waxtaan la ak ay kii teg ñun ñi ñu waxtaan ba kii yooyu amoon na sax.
Dëgg la.
Mais li ñu tëj dafa bëri lool.
Très bien.
Waaw.
Ci gàttal, bu doon dañuy waxtaan waxtaanu àddina rek ak waxtaanu penc, nañ fexe daal xol yi giif ci réew mi.
Waaw.
Parce que ñàkk àndul ak ay xol yu tàng, ca loolu lépp nag mooy baxal cin li ba citoyenneté dandu.
Yow yaa indi nag li nga xam ne mooy problème mu Afrique. Indi problème mu guerre yi. Indi problème mu insurrection yi. Indi problème mu démocratie buy yàqu. Mooy ñàkk.
Dëgg la.
Nañ fexe ba nga xam ne ñàkk day tumuranke.
Dëgg la.
Nañ fexe ba nga xam ne nit ki dana mën a jàng. Lu am solo la pour nga defar nit. Dana mën a faju. Dana mën a lekk. Lekk sax moom ngay def. Boo demee ci réew yi développé yi, maa ngi jógee yàggul tar yàggul rek, maa ngi jógee Italie. Gis benn rang bu gudd. Mu fekk fa sama jarbaat yi, ñu ne ma: "Gis nga ñii?" Ñu ne ma: "Naam." Dañuy fii la ñuy togg, dañuy ñëw di lekk. Mu ne ma am na ñoo xam ne sax ay liggéeykat lañu, suñu mbokk naar yeeg suñu léeg-léeg ñoom dañuy ñëw di rang.
Ñu bëgg lu yomb
Ba nga xam ne sax dañ leen di léegi bu ngeen jógee da ngeen di fay 5 euros. Comme ça muy sa contribution. Donc lekk gi, il faut ñu fexe ba nga xam ne li ñuy lekk ñu koy produire, te mën nañ ko produire, te mën nañ ko exporter. Loolu yëpp nag ñu ngi ciy déglu ñi nga xam ne ñoo nekk candidat yi à la présidence de la République. Donc nit ki lekk, nit ki faju, nit ki jàng, nit ki am fu mu dëkk. Loolu.
Mais système lay doon boo xam bien réfléchi. Il s'agira pas de venir faire dans la démagogie, di wax loo xam ne yow mi koy wax sax gëmoo ko, parce que kenn mënu tam naa leen jox yéen ngeen lépp. Non, parce que Paris ou en France plutôt, c'est pas Macron moo jox ñi ni lekk, c'est un Coluche moo daggee ca lang ja inventé benn système boo xam ni indi na les Restos du Cœur. C'est-à-dire il faut que tout le monde y mette la main.
Mais xam nga yow génne nga lépp. Fii soo fi jëlee suñu homme d'affaires yi.
Vraiment.
Culture bi ñu am, nga bal ma àq, mooy culture saraxe.
Mu ngoog, génne asaka.
Waaw, culture saraxe. Boo demee bitim réew sax, charité lañ koy wax, mais ñoom dañ ko organiser ba nga xam ne du comme da ngay sarax dara dara fekk la ci. Mais da ngay kii ngir Yàlla. Waaw, fii sabilillah comme on dit. Loolu nag, il faut effectivement ñu continuer di ko wax, di soññ ñi nga xam ne tamit ñooy am alal, ñu contribuer pour nga xam ne ñi gën a pauvre vraiment ñu génn ci ndóol gi. Mais loolu yëpp ay waxtaan.
Ay waxtaan la.
Waxtaan moo koy andi.
Il faut ñu am temps waxtaan bi.
Nga defaraat suñu société
Waaye quand on est toujours dans la confrontation.
Mais société dafa am solo. Li ñuy wax la coexistence pacifique, apaisée, dëkkandoo, jàmmalante.
Dëkkandoo.
Loolu nag dañ koy tabax. Waaw, dañ koy tabax, dañ koy waxtaane, defar ko ba nga xam ne nit ki du yeewu suba rek daal di ne ñu jox la kalachnikov, ni la tiireel, nga dem tiire. Parce que loolu mooy échec gu li nga xam ne mooy réew.
Dëgg la.
Loolu ay échec la ci ñun. Moo tax fokk ñu bàyyi ko xel ak koo xam ne dafa naan: "Ah, man daal naa dee ci géej gi sax, mais foog ma dem." Kooku tamit échec la ci suñu société ñun ñëpp nag.
Dëgg la.
Waxuma ne état bi la wala, mais suñu société bi échec la ci.
Dëgg la.
Waaw.
Très bien, Alioune Tine, waxtaan bi neex na, mais waxtu bi dab nañu. Ñu ngi lay gërëm en tout cas encore une fois ci disponibilité bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Rajo bi ak groupe bi. Ca kaw ca kanam.
Amiin. Amiin yaa rabbi, merci beaucoup. Ñu àndoon, mbokk yi, seen émission Yoon Wi ak président Alioune Tine, jiite Afrikajom Center, ci émission Yoon Wi ak RFM, ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Publicité sur RFM.
Ceebu jën bi toggee ko sos.